Doon amal janook taskatu xibaar yi démb, coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag ña ngay woo askan wi ci ñu taxaw mobiliser wu ngir nag mën a défendre li nga xam ne moom mooy état de droit. Ba noppi nag teg ca ni réconciliation mën na am ci diggante justice ak askanu Sénégal. Li mooy seeni kàddu.
Nañ jàpp ne Sabassy Faye la ñuy àtte Cour suprême, te ñoom juge yi ñooy àtte seen moroomu juge. Ndax lan? Dafa wax dëgg. Waaye agent judiciaire de l'État ak ñi mu àndal di waa nguur gi nanguwuñu dégg dëgg boobu. Gis ngeen li ci topp yépp, ba tax na ñu jàpp ne mën nañu jaar ci Cour suprême ngir gàntal loolu nga xamante ne nii moom la juge Sabassy Faye décidé woon.
Yow Ciré Aly Ba, la sa waajuru góor defoon en 88, 35 at, tey yow la Sénégal gépp di déglu. Jëlal say responsabilité, waxal président Macky Sall ak agent judiciaire de l'État que li ngeen bëgg duma ko nangu, damay àtte ci dëgg, dëggal li juge Sabassy Faye wax ca Ziguinchor.
Dañuy jóg ngir yoon bañ a jeng, ngir yoon jaar yoon, waaye dañuy jóg ngir taxaw xeex pour mën a dëkk nekk ci réew moo xam ne dañ ciy dëkk di fi dund te du ñu ànd ak tiitaange que saa yoo génnee mën nañ la jàpp wala saa yoo waxee mën nañ la jàpp.
Kaddu yi Dame Mbodj ak El Hadj Malick Ndiaye. Dame Mbodj moomee sax la ñuy des ba tey, moom mooy nga xam ne nag ma ngay sàkku ci ñu bàyyi Cheikh Oumar Diagne ak ay ñoñam. Ba noppi nag muy woo ki nga xam ne mooy Amadou Ba ngir mu mën a jël ay responsabilités am te mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñooy ay adversaire politique am. Reportage Babalo.
Di wax ni tey xol bu jeex laa ñëwee fii ci conférence de presse bi, ndaxte ñun ku ñu xam xam ñu suñu diggante ak professeur Cheikh Omar Diagne, ndaxte suñu coalition bi nga xam ni moom lañ yore ci société civile, lu ci ëpp suñuy def suñuy activité ñoo ko doon bokk. Ba tax na sax jàpp bu mujjëm bii nga xam ne moom lañ ko jàpp, nga xam ne ñun ñoo defandoo woon conférence de presse bi ca weer weenu génn ci 2023 bi, muy mois de mars, man ak moom ak Clédor Sène mii toog, ñun ñoo toog waxtaan, gis ni réew mi li fiy dox mënatul a continuer, jaay doole bi ëpp na, comme nan ko defe woon 2021, ca même place ba lan ko defe woon. Mais na wóolu boppam, dëggal boppam moom Amadou Ba, mais bu mu nangu ñu téel ko ñëpp, tënkal ko ñëpp, jatangal ko ñëpp pour mu taxaw moom kese di bàkku ci làmb ji te ay mbër amatu fa. Loolu amul sens. Booy daan ci làmb ji te mérité ko, da ngay ñeme làmb ji ñi ci am doole, ñeme ñi ci amul doole. Comme nag yow na ñeme ki nga xam si moo ci ëpp doole, ñëpp xam nañ ko, na ko ñeme. Mais même candidat yi ndaw yi na leen ñeme. Lan la Amadou Ba di ragal? Comme moom nee nañ am nay milliards te mi ngi séddale, buy pare na sax day séddale xaalis pour parrainer, mais kooku war naa ñeme candidat yépp. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñu génn. Encore une fois, lii xew ci réew mi mënta continuer, fitna rek lay yee ci réew mi. Cheikh Omar Diagne daa nekk ci réew mi, am fii mbokk, am fii jege ñaale, am fii soxna, am fii doom. Mun ñu koo teg jatan ko mel ni ab doxandéem. 2 at a ngi nii presque mu nekk ci kaso bi. Bi ma demee seeti ko prison, wax naa ko, mu ne ma: "Nous restons stoïques, le combat continue." Ma ne ko: "Cheikh Omar, ta place n'est pas en prison, da nga war a génn." Sénégalais ñoo war a taxaw mobiliser pour exiger la libération de Cheikh Omar Diagne, pour libérer tous les détenus politiques, parce que détenus politiques yi liñ leen teg nii jaaduwul, jaaduwul. Waruñu toog di seetaan ñuy tëj suñuy moroomu sénégalais, defuñu dara, ñu mel ne ñun suñu yoon nekku ci. Loolu mënu continuer.
Dame Mbodj ay kàddoom, Babalo moo ko taataan di ko jaajëfal. Ñu wax ci leneen, muy mbirum litige foncier bi nga xam nag boo moytuwul mën na juddu foofee ca Ginnaaw Raay Nord. Kenn ci conseil municipaux yi nag ma ngay dànkaafu ci jafe-jafe yooyu nga xam ne nag dundoon nañ ko ci marché bu centre, marché centre bi nga xam ne moo nekkee ca Ginnaaw Raay Nord. Adinaar Diouf ci micro Moussa Thiam.
Benn espace la boo xamante ne dafa takkaloog centre commercial bi, de l'autre côté mu takkaloog poste de santé bi. Bon, ñoo ngi ko doon xeex 2 ans yi passé, parce que dañu déggoon ne maire bi fi, le maire sortant, dafa ko joxoon ay commerçant. Donc suñu bañ defee suñu recherche, yenn commerçant yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci centre commercial bi, ñooñu woolu xamal nañ ne maire sortant da ko doon jox quelques commerçants, donc à peu près trois xaw ma quatre. Léegi nag ñoom ils étaient pas d'accord, parce que waa ji li mu fi bëggoon def, daf fi bëggoon def Benn supposition centre, mini centre commercial. Donc ñu gis ne loolu da doon rey li petit commerce yi nga xam ne ñoo ngi ci centre commercial bu mag bi. Ñoom ñu jóg ànd ak ñun, ñu jóg ànd ak ñoom également xeex loolu. Donc bañ demee ba ci biir, gis nañ ne ci commune bi, bañ approché conseil municipal yi fi nekkoon auparavant, ñu xamal nañ ne defuñu benn délibération le concernant. Ñoo ngi dégg ay rumeur nag, parce que puisque ay conseil municipal lañ te jàllagul loolu, ay rumeurs yi ñuy dégg moom mooy maire da ko bëgg a activer, joxaat ko ñooñu. Mais ce qui est surprenant moom mooy jàllagul conseil municipal. Moi, en tant que président commission domaniale, interpellé guñ ma ci lu ci jëm. Moo tax on est resté prudent. Donc je pense que en tant que conseil municipal, weesu nañ fi ñuy dégg ay rumeurs ñuy réagir. Le principal concerné muy le maire, si toutefois mu wax ci wala ñu kii ci, su boobaa on va constituer encore ñun ak ñi nga xamante ne d'accord uñ ci, ñu seet liñ ci war a def, ñu def ko. Espace bu rëy la boo xamante ne y a tellement de projets yuñ ci mën a def yu uuteeg projet boobu ñoom ñuy wax, parce que on peut pas créer benn centre commercial bu mel ni bii Waranka, nga gis ne 90 % cantine yi dafa tëju parce que doxul, nga bëgg a créer beneen centre commercial bu mel noonu. Loolu c'est un peu paradoxal.
Muy jafe-jafe yi nga xam ni nag équipe municipale bu njëkk ba indi woon na ko fa. Loolee waral nag dànkaafu gi juddu foofee nga xam ni moom mooy ca Ginnaaw Raay Nord. Waaye it ki nga xam moom mooy directeur centre commercial ba nag mu ngi cay indi ay leeral. Moussa Kamfani lay wuyoo, ay kàddu Moussa Thiam moo ko tàttaan.
Nga fii dafa am ñaari façon espace: dafa am espace bi, am espace bi ci ginnaaw. Donc loolu ñuy wax, am na yaa des conseils municipaux yoo xamante ne man jox naa leen convention bi mu bind. Convention bi maa ko bind, maa ko traité ak le réseau des commerçants. Convention bi dafa nekk espace su 209 mètres carrés, 209 mètres carrés. Les commerçants sont venus vers moi pour m'en faire part ne 209 mètres carrés dañ ko bëgg a utiliser, def fa lavage, def fa vidage, def fa lingerie. Donc convention bi su la nee mun naa ko génneel, maa ko bind noir sur blanc, attribuer leen pour defal leen attribution 209 mètres carrés. Mais loolu dafa nekk comme ci convention rek. Convention soo ko bindee à titre précaire et révocable, loolu da nga koy def. Après maire jël ko yóbbu ko conseil municipal, conseil municipal bi délibéré. Il y a des conseils municipaux qui ont même reçu cette convention. La convention mun naa citer et tout, jox naa ko ci mel ni Amadou Ndiaye, c'est un conseil municipal, je lui ai donné la convention. Habib Ndiaye, je lui ai donné la convention. Ils ont bien lu. 209 mètres carrés pour lavage, lingerie. Commune bi day joxe suuf, le réseau des commerçants mooy bâtir, mooy jënd ay machines, mooy jënd lépp. Ñun, à titre précaire et révocable pour 10 ans, pour 10 ans, les 80 % du personnel seront recrutés par la commune. Ce qui veut dire le comptable, les agents qui vont y travailler, commune moo koy jëlee 80 %. Ba pare mu nekk 35 % de recette boo xamante ne commune da koy am. Maanaam la répartition du pourcentage sera effectuée comme suit: 100 %, ñoom dañuy génnee tey 30 % d'investissement, ñoom ñoo tabax, ñooy jënd ay matériel, 30 % ñu dugal ci investissement. Les 70 % mu nekk 35 35, commune bi am 35 % ci recette bi. Li fi amoon bu njëkk, peut-être lu ñu yaakaaroon ni moo fi amoon bu njëkk, bëgg a jël espace peut-être bu ko jox nit sans mu nekk convention, loolu nekkul, du doxuma ci loolu. Loolu maa ko organisé. Les commerçants sont venus me voir, ñu toog waxtaan ci ensemble, ma waxtaan ci ak maire, bind convention bi jox ko maire. Instant dafa nekk en processus, dafa nekk en procédure, demagul conseil municipal. Bu demee conseil municipal, conseil municipal di délibéré ko. Ce sont des niches de recette yoo xamante ne commune bi moo ci gagné. Donc li ko gars yi yaakaar ak li mu amee bokkul.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Ndaw yi jël gaal mën nañoo toog fii tekki fii ci dëkk bi. Loolee nag mooy kàddu benn commerçant boo xam ne day wuyoo ci turu Alaaji Sall ci micro MMD TV.
Ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñooy dem ci gaal gi, mun nañ toog fii liggéey, ndax sunu liggéey, sunu gëmee seen liggéey rek dinañ am. Ndax ñun gëm gëm li nu am ak gëm li nga xam ne moo tax ñu am tey jii mën a toog fii nii. Loolu moo nu may fit boobu noonu, moo nu may ngëm boobu noonu, ba Yàlla dimbali ñu tey jii mu teg lii ci suñu loxo. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag, ndax gaal yi amul solo. Gaal yi boo ko jëlee, sa bakkan rek nga ci ñàkk. Ndax am na commerçant yoo xam ne sax, man am na commerçant yoo xam ne am na plus de 10 millions seen place, bàyyi nañ seen place dem ci gaal gi. Am na ñoo xam ne dellu si, ndax gaal gi muy tàmbali en 2005. Kon xam naa ci bu baax li nga xam ne maa ngi ko ciy wax, ndax ñi ci dem genn wàll gi, am na ñoo xam ne tey jii kenn gisatu leen. Tey jii sama benn jarbaat, sama benn rakk sax laay wax, Moom 2012 la dem, 2012 ba tey jii ma leen wax nii, gisaguñ ko, dégguñu ko, xamuñu ci lu mu ne. Te dem nañ ci maamoon bu ne, mu ne ñu mu ngi ci lëndëm.
Mu doonoon kàddu yi Alaaji Sall di commerçant foofee nga xam nag moom mooy ca commerçant foofee ca centre Ginnaaw Raay, centre commercial bu Ginnaaw Raay Nord. Ñu wax ci leneen, muy association bi nga xam nag ñoo ŋànk jaaykatu journaux yi fii ci Sénégal. Ñoom nag doon nañ amal ab janook taskatu xibaar di métti lu nag nga xam ne nag moom la seenu bénéfice daal di wàccee. Loolee waral nag ñuy ñaax wala ñuy woo ki nga xam nag moom mooy président de la République ngir mu mën leen a dimbali. Samba Mamadou Sow moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Jaaykat journaux yi jamono ji li leen gën a sonn amul. Fi nga doon jaay 1000, te soo xoolee pour nga jaay fa 200 problème la. Pour nga jaay foofu 200 problème la. C'est un sérieux problème, tu vois. Donc côté boobu ñun sonn nañu trop. État bi nag ci boppam la ñu bëgg a waxal, surtout le président de la République Macky Sall. Kii jaay su taxawee amul ku la jox journal nga jaay aussi amul sens. Doo kenn mënul dem daal fekk keneen gi teewul. Donc su fekkente nekk nañ ci presse, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba tey jii, defe naa ni état bi war nañu au moins ñu mun ci joxe ci nit ñi ay aide, war nañu gëstu borom journaux yi.
8 waxtu toftal 12 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi, ànd ceeg Moussa Thiam nis kis ñu dégtal leen ko. Pàkk ba jib na ba Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Waa, bu baax a baax.
Jàmm nga fanaane?
Jàmm laa.
Alhamdulilah. Kon lan moo gën a fës?
Jërëjëf maam Khalifa, jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Xabaar bitim réew yi dañ koy dooree fële ca réewum Madagascar, la nga xam ne mooy jongante njiitu réew ya nga xam ne ña ngi ko fa doon amal. Loolu yi nag, bu ñu sukkandikoo ci observatoire ya nga xam ne ñoo doon saytu yooyu la élection, ñi nga xam ne ni taux de participation ba nga xamante ne nii moo am foofee ca yooyu la jongante njiitu réew faible na lool. La ko waral nag mooy ña ëpp daanaka dañoo dummóoyu loolu yi nga xam ne mooy yooyu la élection, ba nga xam ne moo fa nekk doon jàmmaarloo ka nga xam ne moo fay njiitu réew. Moom nag dafa gàntal ngir nit du bokk ci yooyu la jongante njiitu réew. Waral daanaka ña nga xam ne ñooy ci askan wa nag, ñi ci ëpp dañoo boycotté, waral taux de participation ba faible na lool. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne mooy ca réewum RDC, gannaaw ba nga xam ne ñi ngi fay waajal it ay jongante njiitu réew. Ka nga xam ne mooy président ba fa nekk di Félix Tshisekedi, niki ayu bés yi ñu génn mi ngi doon xamle di janoo ak askan wa fa nekk nag. Gannaaw ba mu janoo ak askan wa, wax li nga xam ne mooy bilan wam ak yéene ji nga xam ni am na ko ngir dagaanaat baatu askan wi. Moom nag mi ngi tontu ki nga xam ne mooy opposant ba nga xam ni moo nekk faar foofee te janoog moom, te it doonoon fi gouverneur bu gox bi nga xam ne moo di Kivu. Ko kii nag di Moïse Katumbi, président ba fa nekk nag tontu na, nee na amul benn leçon boo xam ne ni dana ko jàngal wala lu mu koy jubbanti. Moom Félix Tshisekedi nag mi nga xam ne ni kuréel gi nga xam tamit moo di M23 te nekk foofu di ay rebelle, di wëy fipp yooyu, dañoo yor ay ngànnaay di jàmmarloo ak l'armée ba. Ñoom it mi nga xam ne ni dana def kem kàttanam ba gox bi boobu ñu nekk dana jéem ba lépp lu mën a indi jàmm mu ñëwaat fa, ba ñu mën fa amal li nga xam ne mooy élection yi ci jàmm ak dal. Buñ fa jógee dañuy dem fële ca Europe, dem réew mi nga xam ne mooy Finlande, te it digaloo ak réewum Russe. Ñoom nag niki àjjuma ji, niki tey la ñu jël ab dogal ni danañ tëj lépp loo xam ne ay frontières yu dox seen digg ak Russe la. La ko waral nag, jàpp nañ ni dañoo am ay immigrants sans papier yoo xam ni dañuy bàyyi ko foofa di mën a tàbbi ci seenum réew, te loolu dalul seen xel. La ko waral nag mooy jàmmarloo yi nga xam ne mi ngi dox ci diggante Russe ak Ukraine. Loolu moo waral ñoom ñu jël seen matukaay ngir ni kat bëgg nañoo saytu seeni frontière, ba waral ñu tëj seen frontière yi ñu séq ak réewum Russie yi. Suñ fa jógee dañuy wutali fële nga xamante ni mooy ca Moyen-Orient, diggante jàmmarloo yi dox ci diggante Hamas ak armée bu Israël. Commission droit de l'homme bi nga xamante ni nii kii nga xamante ni mooy Patrick Bonin, moom nekk kenn ci ay droits de l'hommiste yi nga xam ne ñi ngi faree ci mbootaayu xeet yi, mi nga xam ne ni kat di sampub laaj ni ndax la am foofee ca Gaza jege na génocide am déet. Loolu yi nag waral di tontu ñi nga xam ne ñooy yëkkati ay kàddu di wax ni Daanaka jàmmaarloo yi, crime de guerre, crime contre l'humanité, dañ ko faa nemmeeku. Loolu yi nag moom moo waral moom mi nga xam ne ab droit de l'hommiste la di samp ab xeet, di samp ab laaj, di ko jëmee ci ñi nga xamante ni ñooy yëkkati yooyu kàddu tey ñaan lépp lu ñu mën a def ba am cessez-le-feu. Daanaka dagaan na ko ci ñaari wàll yëpp. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci journal bi.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci Kaaj Mansour Diop.
Lan moo tax may doon victime? Lan moo tax duma def sama liggéey? Lan moo ma mën a xañ ma def li ma doon def te dund ak xel mu dal, man ak samay njaboot? Le 17 bis la comme yeneen bis yi ci des yépp. Ñi doon liggéey ci moto wala lu xeetu ak moto, ñoom ñépp ay chômeur la ñuy doon tey. École yi doon jàng tout tànk yi, ñoom ñépp la ñu yónnee ay këyit ñu jox ko seeni waajur pour mënuñoo dem école. Lan moo wutale ajuma ak samedi? Pourquoi cette manifestation? Xanaa du ay nit ku jàpp ni rek dañu ko tooñ, mu jël wax ji yóbbu ko ci kanamu yoon ngir yoon wax dëgg. Loolu kese. Bu fekkee ki yóbbuwaate ak ki muy yóbbuwaate ñépp nangu nañu ne caxteg yoon am na ci réew bu mu mën di doon, aajowul ñuy tiit fitna ju xamal nañoo xalaat beneen musiba ak beneen njombe. Kon jamono ji lenn dong moo war, muy ku nekk def li ko war. Alors yoon dong la ñuy xaar mu àddu. Yoon moomee nga xam ni ñu bari jàpp nañu ni ci dund nañu yaakaar ci ni du wax lu dul yoon. Tey xaalis bu sakkan ci ay retombées yu ay nit waroon a gañe dañu koy ñàkk ndax mënuñoo dem liggéeyi. Tey xel yu bari yu waroon a dal mënuñoo dal ndax yenn ci ay xibaar yu ñu jot naan ajjuma bu tàng jépp. Lan mooy tàng ci Sénégal ak lan moo fi jar ñu koy tàngal? Quelques personnes yu intérêt politique animé mënuñu egg ci moment bu ñuy jaxase Sénégal, c'est impossible. Ndakaaru nag tey kuy génn te yor moto bu yoboo nga teg ko ci suuf ba mu des rek ñiy yëngatu ci wàllu kaaraange wala kuñ ko jagleel, ndax mënoo bañ a dem liggéey yi. Lu mooy loolu itam ay daan mën naa tegu ci sa kaw. Li tax ma insister ci daan bi mooy kan lañu war a sanctionner ak nan lañu koy sanctionner ci bisu àjjuma bii nga xam ni dañu ne bu kenn dawal moto. Xale yi toog ci seen kër te fekk seen ay waajur waajaluñ ko woon, sans compter ñi nga xam ni seeni propre business la ñu am te mënuñoo dem liggéeyi. Muy jafe-jafe bu doy waar boo xam ne gàllankoor na leen tey ci seen wàllu dund. Kañ la ñuy régler bi les situations ngir génne Sénégal ci xëqante boo xam ne moom la ñuy xëqante? Dëkk baa ngi fees dell ak ay way takk der. Kaddu yaa ngi jibe fu nekk ngir ay mobilisation. Xanaa du ñoom ñaar, muy kiy toppee ki ñuy topp, ki ni delloo ma sama sañ-sañ di ko laaj ki téye sañ-sañam. Kenn ku nekk da ngaa gëm droit, loi, ku nekk da ngaa gëm li justice nara àtte. Est-ce que kon jar na ko? Boo xoolee sa bopp xam ne lim bu néew nga, sa doole barewul, dëkk bi nga yaakaar, askan woowu nga yaakaar, waroo leen bundu xataal ba seen nekkin xat, mënuñoo dem liggéey, jaaduwul. Moo tax ku jiitew askan del jékki-jékki di genneeku diisaayu yan bi tegu ci sa kaw, ndax tey ñi doon ñëpp ay victime ci ñàkk mën a dem liggéey, ñàkk mën a doxi seen ay soxla, seen yoon nekkul ci coow li nga xam ne mu ngi aju ci jox ma sama droit ndax lii maa ko yelloo. Le 17, le 16 moo ko jiitu, le 18 moo ciy tegu. La vie continue. Nañu respectante te respecter la loi.
Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy dénk lëngéey Khadija ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Khadija, kàddu gaa ngi noonu.